Asalaamaaleykum mbokk Samagal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu ngi fii ci bergerie Tabara. Bergerie Tabara nag nekk na benn bergerie bu mag, waaye tey ñu ngi ko fekk ci point de vente mouton. Kilifa gi, na nga def?
Waaw, jël maa ngi ziar baax. Man la Mame Mbaye Fall, nekk bergerie Adja Tabara Ndiaye, jógee Tëngéej, Cité Tako. Waaw, ñëw fii nii exposé fii si Sicap, en face jàkk Pël Fouta.
Bergerie Aba Adja Tabara Ndiaye, fan la nekk ci Tëngéej?
Bergerie Adja Tabara Ndiaye mu ngi nekk Cité Tako. Cité Tako, boo ñëwee ba rond-point HLM, soo laajee Cité Tako rek, waaw, boo laajee bergerie bi rek, incha Allah dina la ko teg.
Dama gis fii ay xar yu rafet, ay xar yoo xam ni macha Allah. Yéen naka ngeen di defee seen opération tabaski?
Waaw, ñun opération tabaski nag, lu ci ëpp nag, boo xoolee xar yi, li ëpp ñun ñoo leen juddulu. Chaque année nag ñu ngi ñëw fii di ko fi def, yàgg nañ ko fi def ay at at la, mais boo xoolee ne sa année bu ñëw rek, yaakaar naa mooy dàq beneen bi. Boo xoolee xar yi nga xam si moom la exposé fii, macha Allah, rafet nañ trop.
Mën nañ xam actuellement seen xar yi yan race ngeen boole?
Waaw, fi mu toll nii nag ay laadum nag lañ yor ñun moom. Waaw, laadum rek moom la ñu exposé fii nii, waaw.
Mais tey seen prix ci lan la varié?
Ñun nag prix nag tey jii nag, boo xoolee yor nañ ay géniteur yoo xam si moom la ñuy kii ak ay jeunes, ay femelles ak ay.
Balaa ñuy dem ci géniteur et femelle, dama bëgg xaru tabaski ngeen teg fi laa wax. Xaru tabaski ci fu mu toll?
Waaw, is bi nag fi mu toll nii mu ngi commencé ci 2 millions lay am nag ba 100 000, waaw.
Waaw, mën naa xam tey dëpp fii nii ngeen nekk, yan problème ngeen fi am?
Waaw, macha Allah, fii moom wax dëgg Yàlla jànkante moom fii benn problème, ndax boo xool fii leen dëkk booy xool, waaw, parce que gars yi si waa koñ bi ñu ngi si jàpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, entretien bi aussi macha Allah, waaw.
À part yi ngeen juddule, yéen doo leen dem ci àll bi jënd ay xar indi wala ngeen jëndaat ci gars yi?
Waaw, dañuy jënd gars yi, des fois gars yi jàpp si, kenn ku nekk yoru am xar booy génne, boo defee après su ko defee ñu dem rek jéem koo récupérer, ñëw indi fii exposé comme ni ko gars yi defee.
Dama fi gis ay nag. Nag yi moom loolu lu leen fi indi, da ngeen leen ñëw pour exposer la wala?
Nag it xam nga Ardo moom nekk na nag boo xam si ni aussi Sénégal yaakaar naa kenn dootu ko laajte. Aussi yàgg fii nii, c'est la deuxième fois sax mu fiy ñëw, ndax boobu ba léegi gis ni gëj nañ koo gis, te aussi dañ koo soxla woon, moo tax ñu indi leen Ardo. Ardo nekk nag boo xam si ni macha Allah nag bu jafe la, mu nekk benn race boo xam si ni wax dëgg Yàlla te tey fii si Sénégal gis fi nag bu mel ni Ardo, wax dëgg Yàlla jafe na, boo nee benn doon ñaar. Ba tax na rek incha Allah ñu ngi nii wan leen, jëm leen wan Ardo.
Ardo, beneen bu weex bi mooy ban?
Beneen bi mooy Junior. Waaw, Junior moom Holstein la, moom it kër ga la jógee, bergerie ba la jógee, waaw.
Fan ngeen leen jënd? Da ngeen leen jënd wala fi juddu mës ngeen juddule ay nag?
Non, Ardo moom ñoo ko jënd, ñoo ko juddulu. Ardo moom yaayam mu ngi kër ga. Waaw, yaayam mu ngi kër ga. Boo ku dem ba ku ñëw bergerie ba dinañ la wan yaay Ardo, mais Junior nag moom dañ ko jënd moom.
Waaw, fi ñu toll ñu ngi presque ci mën naa ni 20 jours ci tabaski moo des, 20 jours, 21 jours. Da ngeen ba ngeen fi kañ ngeen fi ñëw ak ba xam yéen a ngi jaay wala commencé goo leen jaay?
Waaw, ins bi nag clients yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais nag des na. Xam nga gars yi moom daanaka dernière semaine bi ci la ñuy kii. Ins bi nag waxaale bi daal, gars yi ñu ngi ñëw di waxaale nag moom. Waaw, ñu ngi leen di xaar it incha Allah ngeen ñëw jënd xar yi, waaw.
Waaw, léegi tey géniteurs yi ngeen fi indi nag pour lan la?
Waaw, géniteurs yi, xam nga xaru tabaski, opération tabaski moom léegi gars yi dañ ci bergerie yi dañ ciy taamu di génne wala seen géniteurs yi. Waaw, fii macha Allah ay doom yi ndaanaan ñoo fa nekk. Aussi ay géniteurs lañ fi yor yoo xam si ni macha Allah, ku mel yaakaar naa Satrek Vitale ñëpp xam nañ ko, mu nekkat espoir bi nga xam si moo jëloon troisième arène bi passé. Ay doomam ñoo ngi fi ak aussi ku wax bergerie Adja Tabara Ndiaye wax docteur Fall, doomu magistrat aussi, moom it gis nga ko, gis na ñu ñëw na fi.
Kon da ngeen di jaayal ay femelle, ay mâle pour ñi nga xam dañoo bëgg a yar?
Waaw, dañu jaayal ay femelle ak ay géniteur. Waaw, lu waay bëgg rek, xar tabaski lépp, bàyyiwuñu dara. Waaw, ñuy jaay lépp.
Waaw, mais tey fii ngeen nekk nii, sécurité bi ça va wala?
Waaw, sécurité bi moom macha Allah, gars yi aussi ñu ngi fiy jàpp bu baax, jël nañ ay gardien ñu ngi ñëw di ñu kii, aussi booy koñ bi ñu ngi ñëw di ñu wettali. Waaw, macha Allah, sécurité bi moom aussi wax dëgg Yàlla macha Allah.
Sëñ, fàttali ma tur.
Waaw, man la Mame Mbaye Fall. Li rek ni ñoo ngi fii ci Sicap, en face jàkka Pël Fouta yi. Numéro mooy 78 469 21 46, 78 469 21 46, wala nga war ci 77 513 71 82, 513 71 82.